Ibrahim ñëw na fekk nitam ak mbooloom ne leen: maa taabudun? Waaye yéen, lii ngeen di jaamu, bant yi ngeen fi teg nii, yatt teg, loolu moom lu tax ngeen di ko def? Man Ibrahim, boo ñëwoon Sénégal xam ñun amuñu ay bant de, waaye ñu nuru bant la ñu am. Dañuy toog ci chaise yi nii comme bant ne càll nii nag la ñuy def. Bant sax a leen tane. Ku dul digle, du tere, du wax aaya, du wax Yàlla ne, du wax yonent bi ne, sama baay, sama maam, banta la tane. Jëriñoo société bi dara, lekk seen xaalis rek ngay def te da nga ko layoo. Moo tax gis gars yi kuñ ci cawal ba nga jeg day mel ni mannequin rek ne nii rek. Bu ko defee ut waxkat porte parole bi sëñ bi rek la ñu dafay topp am nit ñi dañ ñoo yëpp quoi. Xaalu, nit ña tontu Ibrahim ne ko: naabudu asnaaman, nëbbatu wuñ de, ñun li ñuy jaamu ay xërëm la, te fa nazallu, dañuy yendu, laha aakifiin, boofal ko. Boo ñëwee Sénégal fekk fi boofu de, gars yi bu ñu toogee kilifa kenn du sëgg nii rek rek ngay gis. Gis nga ko, fa nazallu laha aakifin, ñu boofal xërëm ya. Qaala Ibrahim ne leen, première question, ñu ne ko mooy ban? Mu ne: hal yasmaunakum id tad'un? Xaw tàllal loxo di ñaan, ndax danañu dégg li ngeen di wax? Waaw, taxaw tiim sëñ bi, fajal ñu aajo yi, sëñ bi, mbir yi yaa ko yor de. Te xool ndeysaan, sëñ baa ngi ci suuf, yaa ngi ci kaw, tàllal borom asamaan naa ko sëñ bi fajal ki daga waroon, sëñ bi fajal aajo yi. Moom mi ngi ci suuf, dañ koo takk ba mu dëgër, waaye sa xel dem na.